Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
La nga def du baax.
Waru xisa yàlla ma leef na fil jamhi ci boole baynal maghrib bi diggante timis wal xishaay ak gee laylatul matari ci guddi taw. Nee na bu fekkee asamaan si ni mel bu ko mësaa mel daal moom daana taw mbaa boo far ma ngay taw sax taw bare bare, kon daañu def jàppandal ci ñoom waa jàkka ji ñu far boole timis ak gee benn yoon, julli timis fa saasa sësale ci gee fa saasa rek ñibbeendoo benn yoon taye dem di dellu si. Wa kasaalika naka noonee fii tiinin ci ban wa zulmatin ak lëndëm. Ba tey bu fekkee ne sax tawut asamaan si te muruut li taw, waaye fii aw dem jàkka ja dafa lëndëm ba noppi am ban nga xam ne booy dox rek muy sumi say daal, kon daañu may jàppandal ci buñ jullee timis la dal ci sësale gee rek benn yoon ñibbi benn yoon, xam du aajowoo ñu julli timis demaat ñëw julli siwaat gee, dañuy far boole yaar yépp rek benn yoon julleendoo ko daal di ñibbi. Li lañ koy defee. Yu addina dana noddu lil maxribi ñeel timis awwal waqt ci njëlbeen waxtu wa xaarijal masjid ci biti jàkka ja, su muy axiru topp dana yeexe xalilan tuuti. Bu timis jotee dañ koy noddal ci waxtu ñu ko daan noddal, te it nodde ko ci biti jàkka ja mooy fañ baaxoon nodde, nga xam ne bu fekkee rajo lañ daan nodde ba tey dañu nodd ci rajo ba rek, kon lu yëkkati ko nam daan yëkkati ko. Ko defee ñi yeexe tuuti nag bañ a gaaw a taxawal, ndax ñi yàlla mooy xéewal ci ñu fekke si boole gi ñu mën caa ànd. Mooy su may axiru xalilan fi xawli Malik ci waxi Malik. Su ko yuqiimu topp dana liqaam fii daaxil masjid ci biir jàkka ja wa yusalliha te mu koy julli. Ko defee nag daal di taxawal timis daal di koy julli. Tuma yu addina topp dana noddu lil ishaay ñeel gee fii daaxil masjid ci biir jàkka ja wa yuqiimu te muy liqaam su ma yusalliha topp dana ko julli.
Bu ñu noppee ci timis ja, du ñu fa jekki tasab mbaa ñu fay naafila mbaa dara, dañuy daal noddal gee, waaye dañ koy nodde ci biir jàkka ja, ndax dañuy bañ buñ ko noddee ca rajo ba mbaa ñu génn ci biti nodd ko nodd ko xumb, ku julli woon timis defe ne sa timis daa jotutoon, mbaa am ku ko dégg defe ne sax gee daa jot ci saasa ak a xel yaar. Kon nag noddal ga gee moom dañ koy defee ci biir jàkka ja te bañ koo yëkkati, bu nodd ko daanoo ñu daal di julli gee mu daal di jeex.
Su ma yan sarifoon topp nañu wëlbatiku wa alayhim te nekk na ci ñoom isfaarun desiiti leer qabla maxiibi shafaq ci njëkk faatu shafaq. Maanaam nañ gaaw booy timis ak gee génn ñibbi te fekk mu wóor ne shafaq fàddoogut, leer gam leeroon ci jamono timis ba tey ma nga fa. Ndax xam nga buñ fa xaaree ba far gee jote leen fa, faaw ñu war a baamuwaat gee ga, ndax dañoo leen mënoon rek ak jàpp dal ci julli timis julli gee gaaw ñibbi tay dem del siwaat. Kon nag buñ fa yeexantoo far ba shafaq fàddu gee jot, faaw ñu war a baamu gee ga, ndax day mel ne rek ku julli si woon jàkk ji timis toog fa rek ba gee jote la fa, noonu lay xaw a mel. Ba tax mu naa nañ gaaw noppi ca gee ga ñibbi te fekk mu leer leer gu wane ne ba léegi gee jotegut, shafaq fàddoogut. Wal jam'u boole ga bi xarafata ci xarafa bayna zuhri diggante tisbaar wa xasr ak takkusaan xinda zawali fa tisbaar mooy rëccu jant, sunnatu sunna la waajibatun suñ feddle aji war lay firi waaye fedd li mooy maxnaa mi bi azaani ànd ak noddu wa iqaamati ak liqaam li kulli salaat ñeel gépp julli. Nee na boole gi ñu boole tisbaar ak takkusaan ci bisu arafa bi foofee ci arafa, ilimaan day njëkk xutba, bu xutba ba àggal daal di julli tisbaar tekki takkusaan, ñu boole leen ñoom ñaar te wàññi leen boole ci kenn ku nekk ñaar rakk lañ koy jullee. Loolu ba tey sunna su dëgër la. Wa kasaalika naka noonu fii jamhil maxribi ci boole timis wal hishaay ak gee bil musdalifati ci musdalifa isa wasala nem àgg na ilayha jëm ci moom. Ba tey boole ga ñu boole timis ak gee ca musdalifa mooy bi taxawee arafa ba jant bi so bañ taxaw fas ngir dañu fay bàyyi ko ñëw musdalifa, foofu la ñuy jullee timis ak gee te boole leen, mooy julli timis fa saasa susula ci gee te wàññi gee waaye timis ga duñ ko wàññi moom.
Ba tey boole googu sunna su dëgër la. Wa isaa jadda ndem tar na asayru dox ba bil musaafiri ci aji tukki je fa la ñeel na ko an yejmaxa mu boole bayna salaatayni diggante yaar julli ya fi aaxiri waqti zuhri ci mujj waxtu tisbaar wa awali waqtil xasri ak njëlbeenu waxtu takkusaan. Daa wax ne bu fekkee da ngay dem te am looy dab bañ mu raw la, xam ne kon dangaa yàkkamti, daañ la may nga boole yaar julli yu bokkaale waxtu. Julli yu bokkaale waxtu nag benn muy tisbaar takkusaan mbaa muy timis ak gee. La mën di boole nag mooy julli gee fa saasa, julli ga ci des fa saasa. Balaa nekk boole dëgg-dëgg nag nga julli genn kat fekk waxtoom jotagut mbaa fekk waxtoom jàll. Waaye li mu wax yi moom lañu wooye jamxan suuriyan, maanaam boole boo xam ne melaw rek moo di boole, waaye ci dëgg-dëgg du boole yow mi nga xam ne tukki woo sax mën nga ko. Ndax li wax nii mooy tisbaar jot nga bañ a julli bàyyi ba waxtaan tisbaar di bëgg a jeex, nga daal di gaaw julli ba nga noppee far takkusaan jot nga sësale ko ca. Xam ne kon tisbaar daa ñëw ci mujj waxtoom, takkusaan ñëw ci njëlbéen waxtoom, waaye kenn ku ne yaa ngi ci sa waxtu. Kooku melaw rek moo di boole, waaye yow mii sax mën nga ko. Yow mi tukki boo ko defee nag léegi da nga ñàkk tuyaaba yi ku teel na julli tisbaar, tisbaar ma nga yeexee ba ci mujj waxtoom rek, te boo ko teeloon julli ëpp la ngëneel rek, loolu ngay ñàkk, waaye tax nga am bàkkaar ndax ku ne defoon ko ci waxtoom.
Loolee mu wax nag ne boo dee dabu loo bañ mu raw la mooy tax nga sañ a boole lu mel ne tisbaar takkusaan mbaa timis ak gee. Wax ji gën a wóor mooy ngay dab loo bañ mu raw la ak amoo lenn looy dab looy bañ mu raw la ñooye moo képp. Bu tee rek moom da nga mën a boole yaari julli yooyu bokkaale waxtu, moo xam tisbaar ak takkusaan la, moo xam timis ak gee la. Daañu leeral ci dëgg-dëgg ni nga xam ne moom lañ leen di boole dëgg-dëgg muy jamxan xaqiiqiyan.
Wa kasaalika naka noonu almaxribu timis wal xisaaw ak gee.
Ba tey loolu boole melo rek la, mooy ba timis jotee jógoo fa saasa da ngaa bàyyi ba gee di bëgg a jege si nga daal di gaaw waaj julli timis ca mujjug muxtaaram, gee jot nga julli ko ci njëlbeenu muxtaaram, nga xam ne kenn ku ne nekk na ci waxtoom. Ba tey loolu melo bi rek moo dig boole, waaye ci dëgg-dëgg du boole. Waxoon nañ ne yow mi nga xam ne tukki woo sax sañ nga ko, la ci am nag mooy nga leelal teel a julli timis ci njëlbeenu waxtoom moo lay raw.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.